Jaajëfal Serigne Abdou ci teewaay bi, ñu ngi lay jaajëfal ci ñaan yi, ñu ngi lay jaajëfal aussi ci sa taxawaay. Moom mooy le marabout de Ousmane Sonko, Serigne Abdou. Ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal kilifa bi, ñu ngi lay jaajëfal ci sa teewaay. Jaajëf, jaajëf.
Aw barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci sa tur ak seen sant, di leen masaw bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo organisé lii. Gana ji metti na lool, waaye teeru gan metti na, te jàpp naa ñi nga xam ne ñoo fi woon nit ñi démb ba léegi noppaluwuñ. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di leen gën a jaajëfalaat bu baax a baax. Dama ne woon du ma yëkkati sama kàddu, waaye situation bi ni mu demee nii mënumaa ñàkk a wax donte benn minute la, ndax ñi fi teew ñëpp kenn ku ci wax mu doy sëkk ci man. Bokk na ci li ma gën a rafetloo jataay bi mooy magi Pastef yi toog, te Sëñ Tuubaa dafa am lu ñu digal, maanaam ndaw dafa war a respecté mag, mag dafa war a yërëm ndaw. Loolu Sëñ Tuubaa ñu ko jàngal. Kon bu magi Pastef toogee ci jataay bii, am ci ñoo xam ne seeni sët fi ne, am ci ñoo xam ne seeni rakk fi ne, am ci ñoo xam ne seeni doom fi ne, am ci ñoo xam ne seeni jarbaata fi ne, ndaje mu dal xel ngi. Jàpp naa ni yéen ñi nga xam ni ay mag ñoo ne ci seen biir, ñii mën nañoo tax du ngeen juum. Man nag damay wax ni Pastef ku ci bokk, koo ni moo gën a jàmbaar rek, boo delloo gannaaw jàpp ne ka ca topp gën a jàmbaar. Loolu la Yàlla def ci Pastef. Lii moom Imam Lamine Dramé wax, yàgg naa ko wax. Mois de juin bi ma commencé ca Tenerife ca Espagne, dama ne nañ ñëpp jàpp ni Pastef tey la judd, tey lañ door a commencé liggéey bi. Fii ñuy wax ak yéen, na ngeen jàpp ni Pastef tey lay door a commencé. Tey ñun ñi, yéen ñi ñëpp, kenn ku ci ne sonn nga ci, waaye coono bi nga ci daj, soo xoolee ci Ousmane Sonko mu woyof ci yow toy, soo xoolee ci waajuram ma nga xam ne moo ko jur mooy soxna Khady Ngom, boo dee jigéen dana woyof toy ci yow. Te li ko ko teg lépp du dara lu bëgg Sénégal baax rek. Ma jàpp nag nit ku baax, ku ko woo ci lu baax, ku ko woo ci defar sam réew, war na laa wusi. Ousmane loolu rek la woote. Yàlla yi tënk nag boole ko nit ñu baax a baax, ndax du ma wax Cheikh Tidiane wala Cheikh Thioro wala Lamine wala Khoureychi wala Abi wala ñi ci salle bi ñëpp a baax, fu patriote rek te ànd ak Ousmane nit ku baax. Man damaa gëm ni ku amul ndimbal Yàlla doo ànd ak Ousmane. Ku amul ndimbalal Yàlla mënoo bëgg Ousmane. Ku jubadi mënoo bëgg Ousmane. Ku ay tappale nekk ci yow mënoo bëgg Ousmane. Damay wax ni nituk diine sax nga xam ni mbooloo topp sa gannaaw, topp la ngir diine, mën ngaa xool Ousmane Sonko, ay jëfam nekk, ay jikkoom ak melokaanam nekk ci moom yoo xam ne yow mi kilifa diine gi nekkul ci yow. Kon gën leen a takkatoo, gën a àndandoo, doon wenn say. Ku dem ci àll ba di taxani matt goo gis mën nga ko damm, waaye boo dajalee matt mépp ba mu nekk wenn say nga takk, kenn mënu ko damm. Loolu mooy Pastef. Ñu bañ a gëm itam njariñ loo fekkee. Ñi nga xam dañoo am ndam ñëpp ci àdduna, boo seetee fi ñu jaar ba fi ñu agsi, ci ay coono lañ jaar ba agsi. Ousmane mënul xëy xëy li mu bëgg nii mu am ko Sénégal demi nii, faaw Yàlla natt ko, teg ko ay coono. Loolu la ñuy dund fi mu toll nii, waaye man gëm naa ni léppay jeex. Alxames ñoom Habib Diop ñi am na lu ñu woote woon Suisse, bañ fay jóge 21 heures jot na, bañ fa jógee Kër Fambaye mais lañ dem reere fa ak ñeneen ñoo xam ne ñoo àndoon. Mën naa ni ba may tëdd ak ba ma yewoo matul 3 waxtu. Ma xëy dem aéroport, dem maag Habib mii ñoo ànd ba aéroport, mu jël Air France, ma jël EasyJet ñëw fii. Waaye Yàlla xam ne dem nelaw yi ma nelaw bi projet bi daanu, nelaw ma ko Kër Fambaye, te boobu projet bi génnaguloon. Ab jullit wala boo gëmee Yàlla, da ngay wóolu Yàlla ci ay dogalam, da nga koy wóolu ci sañ-sañam. Man foofu laa toll. Damaa gëm ni Sénégal, man li ma xam ci lii, am na ñoo xam ne lim leen jaral, am na ñoo xam ne mbiru àdduna mësu leen a intéressé, ñu ci fanaane naafile guddi, di ci jàng ay kaamil alxuraan, am yéene ji. Man gëm naa ne suñu borom du ko neenal. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Lii rafet na, am na solo. Ngeen gën a soññeewaat comme ni ko am na ko fi wax léegi, na ñëpp taxaw te diglu Ousmane Sonko. Dana wax bu wax jotee. Bu leen kenn nag ni fee lay waxe wala ñeene nañ wala keneen ak keneen, na ñëpp maase war a diglu ko. Li ma leer mooy xam na li war, xam na fi mu jëm, te bu jotee dana wax ak yéen ñëpp. Dama ko waxoon keroog ci ñoom suñu abib ñi, muy xale yi nga xam ne dañuy dee ci géej gi, muy lu metti. Man Sénégal rek laa gis am réew ñu ne la 270, 270 faatu nañ, semaine ba ca topp ñu tëgg làmb mel ni dara xewul Sénégal. Adduna bépp, man jàpp naa loolu Sénégal rek lañ ko sañe. Moo tax ba ma demee ca ñoom ay keroog bi conférence bi jeexee, ma ni maa ngi ñaan képp koo xam ne jege nga sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa ni mu bëggee lu baax, di yëkkati ay millions di ko dimbalee Maroc, di ko dimbalee Turquie ci ay nit ñu fa ñàkk seen bakkan wala catastrophe bu am ci réew ma. Ñu ne Sénégal 270 faatu nañ te digguñ ci kàddu sëñ Muntaxa, ku ko jege nag ko fàttali pour ma xam ne ak njabootam ñu ngi génn, ñu ngi dee ci géej gi. Xëy na du ko yëgul, waaye nañ ko wax ni ko lii xew na ci Sénégal. Toulouse matu fi 300 kilomètres. Xam naa fa benn jigéen boo xam ne keroog bi ma koy jot daa jooy bu mën la wax ak man. 10 nit la ñàkk ci famille bi. Ci biir 10 yooyu am na ci koo xam ne 3 weer la am, liir bu am 3 weer. Am na ci koo xam ne 11 weer la am. Am na ci koo xam ne 11 at la am. Ci biir 10 ñooñu mi ngi fii Toulouse. Xëy na ku jóge Toulouse su ma waxoon turam dana ko xam. Waaye ñu xam daal am na loo xam ne bu ñu fa àggee ñun ñëpp war nañoo xoolaat suñu bopp, mba xam Yàlla dafa ñuy mbugal wala lu xew. Waaye lii xew Sénégal moom, ku jàpp ni amul lu xew, am na lu xew. Li ñuy ñaan nag kilifay diine yi di ci woo ñëpp, toll nañ foo xam ne kenn ku ci ne koo xam ne jàpp nga ne sa baat mën naa jariñ wala boo waxee dañ la déglu, yëkkati sa kàddu jot na. Nit ñi nag fi mu toll ñoom fañ nekk xam nañ ko, fañ jëm itam xam nañ ko. Damaa jàpp ne Sénégal dafa war a baax te dana baax. Saxaar la goo xam ne day dem, ku bëgg a toog nag bu ci dugg, waaye ku duggul saxaar gi.